Rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina wa mawlaana Muhammadin al-makiin, wa ala aalihi wa sahaabatihi wattaabi'iina lahum bi ihsaan ilaa yawmi ddiin. Di nuyu bokki jullit yi fi teew yépp, di leen ziyaara. Noo ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi, di ñaan Yàlla mu nangul nu sunuy jëf te fulal nu ko. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuy dellu si di sant sunu Borom bu baax ci jataay yu mel nii, ndax dafay jataay yooyu lépp ngërëmu Yàlla la, di jataay yooyu lépp mbégtem Sëriñ Tuubaa la, muy toog di fàttaliku li nu indi fii ci àdduna te bàyyi nu fi, ni ko Sëriñ Saliou daan waxe, te mooy dellu ci Yàlla, delluwaat ci njàngale Sëriñ Tuubaa, gëstuwaat ko bu baax ba xool nu ñuy tooge. Mu mel ni kon jataay bi tey dañ koo jëme ci noonu ko Sëriñ Cheikh naa waxe, mooy wéetal Yàlla, tawxiid ak mafhumu tawxiid ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ak solo si mu am. Waaye ma bëggoon bala ñoo dugg ci ni ko sëriñ bi jàngalee, nu defal ko benn laltaay bu ndaw boo xam ne dana tax bu ñu àggee ci li nu sëriñ bi jàngal, ñu gën cee mën a am ak dégg. Laltaay bi mooy leeral baatub tawxiid, lan lay tekki tawxiid. Baatub ak tawxiid ci làkku arab mi ngi bàyyikoo ci fiaali waxada yuwaxidu, nga ne tawxiidan. Bu ko defee nit ki koy def mu waxit lañ koy wooye. Li muy tekki mooy wéetal, wéetal Yàlla. Boo wéetalee Yàlla, ber ko ba dara du bokk ak moom la mu moom, doo ko niroleeg dara, doo ko niroleeg dara ci jëmmi boppam ak ci meloy boppam. Ber Yàlla ba doo ko la mu moom doo ko ko boole kenn. Ber Yàlla ba doo ko niroleeg jenn jëmm. Ber Yàlla ba ay meloom doo ko ko niroleeg kenn. Loolu la ñuy tuddee tawxiid. Arab di wax waaxid, di wax ahad, di wax waxiid. Lépp li muy tekki rek mooy beru, ku beru. Kon Yàlla dafa doon ku beru, amut moroom, amut niruwaale ci dara. Maanaam tawxiid ci jàngalekati tawxiid yi, bu ñu ko waxee nag, ñoom mooy nga ber Yàlla ca la mu jagoo ci melo yi li ñu tuddee al uluhiya ak al rububiya ak al asma wa sifaat. Ber ko ci Yàlla di Yàlla, ber ko ci Yàlla di ar rabbu, nga ber ko ci ay turi boppam ak meloy boppam, nga bañ ko niroole dara. Loolu la ñuy tuddee ak tawxiid ci dëppoo jàngalekat tawxiid yi. Sunu Boroom bind gi mu bind monde bi, bind asamaan ak suuf, bind it mbindeef, di leen dundal, di leen wërsëgal, di leen rey, di leen dekkal. Loolu dafay doon yëg-yëgu doomu aadama bi jëkk muy jàng dara, jëkk muy dugg ci jàng dara, dafay yëg ni Yàlla moo bind asamaan si, moo bind suuf si, mooy joxe wërsëg yi, mooy wàcce taw. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñamu doon woo ci tawxiid, Sunu borom ni ko moo ne boo leen laajoon de ni leen kan moo bind asamaan ak suuf, ñun de Yàllaa ko def. Wala in saaltahum man xalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Mu ne ko moo ne boo leen waxoon de ni leen kan moo leen di wërsëgal, kan mooy wàccee taw bi ba tax seenu mbay man di ñor, ñu ne la Yàlla. Mi ngi leen di woo ci tawxiid, waaye dafa am loo xam ne dañu koy yëg jëkk njàng mu yëg ni Yàlla moo bind bindéef yi, moo bind asamaan ak suuf, yëg ni Yàlla mooy wàccee taw bi ba wërsëg yi ñaam bi ci barke. Waaye nag Yàlla lu lépp teewul jaxase di am ci nit ñi, ndax dafa doon li ñuy wax latif, dafa doon jëmm joo xam ni bët du ko gis. Mbindeef yi sax am na ci mbindeef yoo xam ni bët kese kese mën leen a gis, fokk da ngay jël li ñuy tuddee microscope dootu leen mën a gis. Yàlla nag latif la, laa tudrikuhul absaar, gis agu ca. Bu wax ak nit it du wax ak moom ci jàkkaarloo jëxërat mu leer nañu ni, waaye day wax ak mbindeef min war a xijaab, ci ginnaaw kiraay. Naka noonu buy jëflante ak mbindeef it, Yàlla lu mu lay may du càggee ni mooy wàcc nga jàkkaarloo moom mu yëkkati ko jox, fokk dafay am fu mu ko jaar, fokk dafay am sabab. Jaar-jaar boobu nag ak sabab boobu ak noonu muy ñàkk waxeek nit jahran lu weesu nga xam ne fokk mu jaar ci barab, comme ni ma ko waxee, maa kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan aw min waraai xijaab aw yursilu rasulan. Yàlla du wax ak mi def mukk ndare bu wax yi lay doon, mbaa ci ginnaaw kiiraay, mbaa mu yónni ndaw. Noonu nga xam ni du wax ak nit ci lu dul wax yu mbaa ci ginnaaw kiiraay, naka noonu jëflenteem ak mbindeef yi it noonu lay demee, du jëflenteeg ñoom mubasharatan. Yàlla bu la bëggoon a may 4000, du cagee mooy wàcc fam 4000 jox la, fokk daf koy jaarale ci jëmm, koy jaarale ci jëmm. Kon ràññeetle diggante jëmm jooji Yàlla jaarale ci moom mbir mi ak jëmm Yàlla ma ko jaarale ci moom, loolu la ñuy tudde tawhid. Nga ràññeetle jëmm ji Yàlla jaarale ci moom mbir mi ak jëmm Yàlla ma ko jaarale ci moom, nga ràññeel leen ba Yàlla di Yàlla, jëmm jooju di jëmm jooju, loolu la ñuy tuddee ak tawxiid, mooy ber Yàlla. Kon loolu mooy liggéeyu yonente yi. Seen liggéey mooy ñëw ngir xàjjaleel nit ñi Yàlla mi yónnee ak kam yónni, Yàlla mi jaarale ci mbir mi ci loxol nit ak moom ma ko ci jaarale, nga xàmmee ki ñu ko jaarale ci loxoom ak ka ko ci jaarale. Loolu mooy rôlu yonente yi, ndax Yàlla bi muy tudd yonente yi nekk nanu xisab Nuux ak Hóot ak Saalix ak Luut ak Shuayb, ñoom ñëpp ñoo bokk benn wax bu ñu wax, muy inni lakum rasulun aminun fattaqullaha wa atiun. Ndaw laa lu Yàlla yónni ci yéen ngir bëgg ngeen ragal Yàlla te topp ma. Kon cër boobu ci doomu aadama am ci mbir mi nga xam ne moom lañ yónni, fokk moom ngay waxal, mun la ragalal Yàlla, jaamul Yàlla, waaye nag jaamul Yàlla te topp ma. Kon ba tey nit di ci amaatu cër ci mbir mi. Xàjjale gi nga xàjjale nag diggante cër bi nit ki am ak la cay wàllu Yàlla, loolu la ñuy tuddee tawxiid. Suñu Borom dellu ni yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Suñu Borom moo digle yéen ñi gëm na ngeen topp Yàlla, na ngeen topp yonente bi, na ngeen topp kilifa yi yore seeni mbir. Waaye ba tey ràññeet le war a amaat foofu ci topp Yàlla ban cadre lay doon, ak topp yonente bi ci ban cadre lañ koy topp, ak wulaatul umur yi ñi nga xamante ne dañoo jël njàngalem yonente bi jàllale si ko ci yow, fan nga war a yam ci topp leen. Façon topp yooyu fokk nit ki xaajale ko tawxiid doog a mën a am. Mu dellu waxaat ci beneen aaya ni la tuminu li tuminu billahi wa rasulihi wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu wa tusabbixuuhu bukratan wa asila. Foofu ñetti damair am na fi. Fokk nit ki xaajale damir bi ci ne fam jëm, fam dellu.
Lan moo ci cërub yonente bi ak lan moo ci cërub Yàlla, xàjjale googu ba mu leer, Yàlla di Yàlla, yonente bi yonente bi, tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, yonente bi ko moom, wa tusabbihuhu bukratan wa asilan, loolu Yàllaa ko moom. Xàjjale googu loolu mooy ak tawxiid. Kon xàjjale googu rek, àqi Yàlla ak àqi ka ñëw di la woon Yàlla, loolu mooy liggéey bi yonente yi daan liggéey. Moo tax mu yónni yonente yi ngir mu leer ci boppi nit ñi. Téere yi mu wàccee it, loolu yi moo tax mu wàccee ko ngir bëgg mu leer ci boppi nit ñi, ngir dëgg leer, la dul dëgg it leer, ñu xàmmee kii wone ak la muy wone, xàmmee kii wone ak la muy wone. Yonente bi dafa ñëw ngir won la nga xam moom lan mooy ab cëram, nga xamit la mu lay won. Waaye ginnaaw bu yonente bi jàllee it, ka ko jëlewaat ci yonente bi ñëw di la ko jottali mooy wulaatul umur yi, nga xam ñoom itam seen cër. Xaajale googu rek laa jublu wax ni mooy li ñuy tuddee tawhid, ba dara du jaxasoo ak dara. Yonente bi Yàlla jëkk a yónni ngir mu régler ci problème boobu, problème mu jaxaseeg doomu aadama yi, mu ràññeetle ko ba lenn lu ci leen jox ko palaasam. Ka ci jëkk mooy Noox alayhi salaam. Noox dafa ñëw fekk nit ñi jaxase, jaxase ka doon woote ak la mu leen doon woo jëme, doyloo ki leen di tegtal ba jéemu ñoo gis la mu leen doon tegtal, ba noppi nag dëgër ca bopp, dëgër ca bopp wala ci dëgër ca bopp ba mu mel ni dañu leen ko mooñaale, dañ ko jaxase ak seeni deret. Loolu lañuy jàng ci xisab Nuux bi muy woo ay nitam ci tawhiid, ci wéetal Yàlla. Ñoom ñu dëgër bopp ne: laa tadarunna wuddan, bu leen bàyyi Wudd, wala suwaan, wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasra, seen aliha yi, seen yàlla yi, bu leen leen bàyyi. Loolu mooy ñu dëgër bopp rek ci li nekkoon. Ci Sahiih Buxaari yi dafay wax ni tur yooyu turi nit ñu baax lañu wax: Wuddu ak Suwaa, Yaxuus, Yaxuuq ak Nasr. Dafay wax ne turi nit ñu baax lañu wax. Waaye bi ñu fi jógee, seytaane moo ñëw déey seeni nit ni leen nañu wut seeni estati, nañu wut lu mel ni seeni photo, samp ko ci béréb yi ñu daan toog ñoom, te tuddee ko seeni tur. Ñu def ko. Bañ ko defee, tàmbalewuñu rek di leen jaamu ca saasi, dañoo continuer ndax ñooñu lañ def leer na ci ñoom. Waaye dañoo dem ba ñooña jóge fi, ñeneen ñëw wuutu leen fa. Seytaane tàbbal ci seen xel ni leen ñii dañu leen fee tegoon ngir jaamu leen, ñu tàmbali leen a jaamu. Kon jaamu xërëm li ko indi ci kaw suuf du rek lu njekki-jekki bëgg lu baax ci lañ ko tegoon, muy nit ñu baax ñu fi nekkoon, ñu jël seeni estati teg leen ci ay béréb di leen xool, ñooñ ñeneen fa tegoon jóge fa, ñeneen ñëw jaawale. Ak jaawale moo fi indi jaamu xërëm ci kaw suuf. Ibnu Jarir nettali ni ñoo ñii Alxuraan tudd ci suuratu Noox ay nit lañ woon ñu baax ci diggante Aadama ak Noox lañ fi nekkoon. Ni amoon ne it ñu leen toppoon di leen roy, waaye bi ñu faatoo seen àndandoo yooyu daal di xalaat ne te ñu war a def seeni portale ndax ñu gën noo mën a xiirtal ci ak jaamu Yàlla. Loolu lañ ci jubloon, buñ leen fàttalikoo ñu gën noo mën a xiirtal ci ak jaamu Yàlla. Waaye ba ñu defee seeni portale bàyyi leen fa, ñeneen dañoo ñëw, Iblis dugal ci seeni xel ni leen ñii seen bàyyi biñ koy portale, biñ koy desee di ko fi teg nii, dañu leen daan jaamu gannaaw Yàlla, taw bi ñu daan am ak wërsëg yi ci ñoom ñi daan jaar. Moo tax ñooña di ñaan ñooñu, di sàkku ci ñoom ay xéwal, ba far jaamu xiram sax ci kaw suuf. Léegi nag Noox bi mu ñëwee ngir di leeral si loolu nag, ñu dëgër ca bopp, dëgër ca bopp ba kenn mën leen ca jële. Ma ni kon loolu benn la, muy nit ku ñëw di la won Yàlla, nga jaawale koog Yàlla moom lay won. Loolu benn la ci yi fi indi woon ay jafe-jafe ci àdduna bi, surtout jafe-jafe jaamu xërëm. Mu des benn sabab. Suñu Borom dafa def lu mu doon ci sabab la koy teg.
Yéefar yii weddi Yàlla, la tax ñu weddi ko mooy sabab. Sabab mooy xërëm ba ñuy jaamu ñoom. Waaw, sabab nit ki dem wut suuf su baax, dem wut ay bulldozer, dem déjji ëkki, dem wuti aw jiw, la ca war ci poudre ak engrais lépp mu def ko ci, ba nga xam ni bu lii masaan am rek fokk nangam moo cee topp, te mooy léppay baax. Yéefar bi wedd Yàlla, sabab boobu mooy ab xiramam bi mu jàpp moom ba tax mu bàyyi Yàlla. Waaye suñu borom toujours jamono bu ne muy leeral nit ki, bëgg mu xàmmee sabab bi ak ki nga xam ne mooy bind résultat bi ginnaaw boo defee sabab bi. Mu dina xamal ni sabab dafa am fu mu yem, foo xam ni mënu ko weesu, ndax nit ki bi mu fabee jiw wi ba dugal ko ci biir suuf si rek, jeexal na ca, foofu la mën a yem di xaar. Waaw, kan moo xar jiw woowu, doomu saal boobu wala doomu gerte boobu? Kan moo ko xar génne ca njabat lu tooy, njabat loolu génn ba bënn suuf si génn ci biti? Kan moo ko def? Yàlla ni leen, kan moo def loolu? Yàlla. Inna Allaha faalixul habbi wan nawa. Ginnaaw boo fa bees doomu gerte ba dugal ko ci suuf si, génn nga ci, mënatoo ci dara. Waaye Yàlla moo xar doom bi, génnee ci njabat lu tooy, yuxrijul hayya minal mayyit, ba njabat loolu génn bët ci suuf si génn. Jamono bu ne nag tawxiid na loolu la suñu borom di jàngal nit ñi ngir ñu bañ a jaawale ba ci sabab, ñu bañ koo def mu doon ab xiram bu ñuy jaam. Mu xamal la fa nga ca mën a yem, ni la inna Allaha faalixul habbi wan nawa yuxrijul hayya min al mayyit wa muxrijul mayyit min al hayy dalikum Allah. Kon jullit, li ñu ko digal ngir tawxiid mën a leer, mënta ñàkk sabab lu ngir dañu ko digal. Waaye nag na xam ne sabab lu képp lay def, waaye lay tax sabab ba am résultat, loola dogalub Yàlla lay doon. Te Yàlla leeral na ko ci Alxuraan, leeral boo xam ni leeral lu xel la, du ko nattable. Doo nattable bi nga xamee doomu gerte bi ji ko ci suuf, la xar doom ba génnee ca njabat lu tooy, du yow defoo ci benn effort. Kon jullit mënta ñàkk sabab, waaye nag bu sabab loo ba noppi it na xam ne lay sottal liy sotti Yàlla la. Loolu mooy li Alxuraan sax. Loolu nag ab muxaddima la bu ma bëggoon ñu jiital ko ci tawxiid, bañ xam dëgg dëgg fi ñu jëm ak lan la yonente yi daan jàngale ak Sëriñ Tuubaa lan la ñu jàngal. Ñu door a dugg na kon ci mafhumu tawxiid ci biir njàngaleem Sëriñ Tuubaa ak solo si mu am. Kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, njàngalem tawxiitam la ci jëkk mooy daf koo teg ci keno yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon njàngalem tawxiid. Yonente bi ci xadiisu Jibril boobu ñuy nettali te Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu nettali ko: baynama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam iz talaa alayna rajulun shadidu bayaadi siyaab shadidu sawaadi sha'r laa yura alayhi asaru safar wala yacrifuhu minna ahad xata jalasa ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wadaa yadayhi ala faxisayhi. Xadis boobu Umar ibn Xataab moo ko nettali, ñu di ko tudde xadisu Jibril. Ñu wax ni dañoo toog fi yonente bi benn bis, am benn waay bu ñu tëll ñëw, sol yére yu weex tàll, am kawar gu ñuul kukk, gisuñu ci moom jeexiti tukki te kenn ci ñun xamu ko. Mel ni bi mu ñëwee rek am nañu tuuti ak jaaxle, ndax mel na ni gan la ba noppi, mel ni it fa mu jóge soriwul. Bi mu ñëwee ba sukk ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, laaj ko ni ko: axbirni anil islam. Islam la ko jëkk laaj, lan mooy al islam? Yonente bi leeral ko ni ko mooy nga seede ni Yàlla rek buur, tashhadu an laa ilaha illallah Wa anna Muhammadan rasulullah, di julli, di woor, di natt asaka, aj Makka. Mu ne ko lan mooy al iman? Mu ne ko al iman, andil ko juróom benn ponk, ne ko mooy al iman an tumina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tumina bil qadari xayrihi wa sharrihi. Ma ne ci xadiisu Jibril boobu ci la sëriñ bi sukkandiku téeréem bi ñu tudde Tasawudu Sigaar, ba noppi nag détaillé ko. Kon njàngaleem tawxiid itam daf koy teg ci sunna xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, indi nag ay détail, ay leeral. Sëriñ bi ci am njàngaleem ci tawxiid danañ ci dégg ni tawxiid daf ko xaaj ñaari xaaj. Bii mu tudde ko tawxiidu takallum, bii mu tudde ko tawxiidu taaruf. Bu njëkk boobu muy tawxiidu takallum mooy tawxiid bi nga xam ni nit ki daf koy jàng, fas ko ci xolam, wax ko ci aw làmmiñam. Mooy tawxiid bi nga xam ni danga koy xam, fas ko ci sa xol, wax ko ci sa làmmiñ. Boobu mooy tawxiidu takallum. Bu ko defee mu làmboo lépp luy melow mat wu suñ borom yelloo nga jox ko ko, lépp luy melow mànkite nga soril ko sunu borom tabaraka wa taala. Tawxiidu takallum mooy làmboo yooyu. Tawxiidu taaruf mooy tawxiid bi nga xam ne da nga koy dund yëg ko, da nga koy dund yëg ko, te mooy wéetal Yàlla ci ak jaamu, wéetal ko ci ak cofeel, wéetal ko ci ak sellal, wéetal ko ci ragal ko, wéetal ko ci yaakaar ko. Tawxiid boobu, ñaari tawxiid yépp nag dafay leere ci biir Alquran. Bu ne maa lakum min ilahin xayru, kooku tawxiidu takallum dugg na, ndax lu ñuy xam la di ko fas. Waaye wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an mooy tawxiidu taaruf, mooy tawxiid boo xam ne dañ koy dund yëg ko. Ñaari tawxiid yooyu la sëriñ bi saxal ci téeréem bi ñuy tuddee Masaalikul Jinaan. Moom la wax ni wa ba'du fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxiidayni, fa awwalun takallumun wa thani taarufun laa tunkiran bayaani. Tawxiidu takallum boobu mooy bi mu saxal ci li ëpp ci téere yi ma tuddoon, muy Tasawudu Sigaar ci buntub al iman ba mu koy détaillé, ak Tasawudu Subbaan ak Mawaahibul Quddus, ba noppi nag mu gën a dolli détaillé foofu ci Mawaahibul Quddus boobu. Tawxiid boobu mu tudd ci téere yooyu moom la ñuy askanale Abul Hasan al Ashari, moom la ñuy tuddee tawxiidul Ashari, te mooy saxalal Yàlla meloy mat yépp. Suñu Borom tabaaraka wa taala bépp melo buy tekki kamal mat rek melo woo na ko moom Yàlla tabaaraka wa taala. Bépp melo buy tekki ak mànkite rek sori na ko moom Yàlla tabaaraka wa taala. Waaye da di melo yooyu yépp nag, 20 melo yii ñu tudd ci biir téere bi tudde ko tawhiidul ashari, 20 melo yooyu ñooy ndey melo yooye. Melo woo ca dàq rek day dugg siwaat ci biir 20 yi. Moo tax mu tënk ko ci 20 melo. Te 20 melo yooyu li ci dafa sax ci Alquran ci tegtal bu leer ak nag tegtali xel yu leer. 20 melo yooyu mu séddale ko ñeenti cër. Ñeenti cër la séddale 20 melo yi. Muy def ko as-sifatu nafsiya muy benn, as-sifaatu salbiya juróom lañ, al sifaatul maani juróom-ñaar la, al maanawiya, as sifaatul maanawiya di juróom-ñaar. Bu ko defee 20 melo yi moom lañ xaajaat ñeenti xaaj yooyu. Moo tax day wax moom sëriñ bi ci biir ay diyaaleem ak Yàlla ne: allahumma inni muqirrun laka fi hada al yawmi wa ba'dahu bil uluhiyati wa bil waxdaaniyati wa bil nafsiyati wa bi baqiyati salbiya wa bil maani wal maanawiya wa bil rububiyati wa bil asmaai husna. Day saxalal Yàlla al uluhiya bu mat sëkk, Ak waxdaaniya gu mat sëkk, ak sifatu nafsiya, ak sifaat ak alwaxdaaniya, ak sifaatu salbiyaat yi, ak sifaatul maani, ak sifaatul maanawiya. Bu ko defee ñeenti xaaj yooyu moo waxoon léegi, te mooy as sifatu nafsiya, mooy al wujudu. Al wujudu hiya sifatu nafsiya allati laa yudraku al mawsuufu biduniha. Day def lu amul kenn mënu ko leeral. Moo tax al wujudu mooy jiitu, mu doon benn melo bu beru. Li ñu tuddee as sifaatu salbiya juróom lañu, muy alxidam lay jiite. Alxidam moom mooy li alquran wax ne huwa al awwalu wal axir. Te awwal wal axir, bi ko yonent bi sallam, bi ko Yàlla, bi ko yonent bi di firi, dafa wax ne allahuma anta al awwalu fa laysa qablaka shay wa anta al axiru fa laysa ba'daka shay. Sëriñ Tuubaa bi muy firi alxidamu dafa wax ni wa huwa qadimun maa lahu bidaaya, da ko cee ñambaas, wa du baqaa'in maa lahu nihaaya. Mu tolloo ak piri mi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam firi allahuma anta al awwalu fa laysa qablaka shay wa anta al axiru fa laysa ba'daka shay. Kon al wujud mooy asifatu nafsi. Sifaatu salbiyaat yi juróom lañ, mooy alqidam wal baqaau wal muxaalafa wal mooy jiitu gi Yàlla jiitu lépp, dara jiituwoo ko, des gi muy des ba mujj lépp, dara du ko des, du ko féete ginnaaw, ak wuute gi mu wuute ak mbindeef yi ci lépp, ak doyloo gu mu doyloo boppam, ak wéet gu mu wéet ci ay jëfam ak i meloom. Juróom yooyu mooy as sifaat as salbiya, muy alqidamu wal baqaau wal muxaalafa wal qiyaamu bin nafsi wal waxdaaniya. Ñetteel bi mooy ñetteelu xaaju 20 yooyu mu xaaj ñeenti xaaj. Ñetteelu xaaj bi mooy al maani. Maani bu ñu ko waxee mooy ay melo la yoo xam ne dafa sax ci jëmmi suñu borom: al qudra, kàttan, al iraada ak nameel, xam-xam, dund ak dégg ak gis ak wax. Ay melo lañ yoo xam ne saa bu ñu saxee dafa am lu ñuy tekkiwaat. Mooy saa bu ñu nee jëmm ji qudra mi ngi ci moom, dafay tekki ni kon foofu qaadir. Saa bu ñu nee iraada mi ngi ci moom, dafay daal tekki ni foofu murid. Bu ñu nee ilmu, sifatul ilm mi ngi ci moom, day tekki ni foofu aalim. Kon juróom-ñaari melo yee muy maanawiyaat yi dañoo xaroo ci mahaani yi. Kon tawhid boobu muy al iman, nga teqantale ko ci 20 melo yooyu ñu war a fas, te buñ ko fasee melo yi ca des yépp duggaat ci biir. Boobu tawhid moom la Sëriñ Tuubaa gën a saxal ci téere yi. Bari loolu nag lu mu koy baamtu moom melo yooyu. Melo yooyu dafa bari loolu mu koy baamtu ci biir xasida yi, ndax am na xasida goo xam ne ni ngi ko tënkee minal lawhil mahfuuz, ni ngi ko tàmbalee si minni liman lahul wujudu wal qidam hamdun wa shukrun wa taqabbal al xidam nafaa dul baqaa'i wal muxaalafa al abda dal xadima la muxaalafa. Mooy xasida bu yéeme boo xam ne Sëriñ Mat Lamin Jóob daf ko nett di ci Irwa un Nadim, wax ni benn bés dañoo toog ci béréb biñ doon binde. Nee na boobu maa ngi xalaat ci sama xel tontu lu may tontu ñaari malaayika yi ci bàmmeel, ba xalaat boobu sax ma def ci aw bayit ci sama xel, waaye génnewuma bayit bi. Bayit bi ma ci xalaat ci sama xel mooy dama xalaat ni layta shi'ri maada yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaan. Dama xalaat ci sama xel naan lu may tontu Munkar ak Nakiir, ba def ci aw bayit woo xam dama ko bàyyi ci sama xel ni ak neexoon ma xam bu ñaari malaayka yi ñëwee ba fekk ma ci sama bàmmeel lu ma leen tontu. Nee na ci biir boobu mi ngi taw, am ku xuus ci taw bi ñëw taxaw ci bunt bi ni sëriñ bi dafa soxla kenn ci yéen. Nee na ki féete woon ci wetu bunt ba dem wujji. Ba mu demee, sëriñ bi jox ko xaside gii mu tënkee minal lawhil mahfuuz, te mooy tawxiid dajale na ko, donte 20 melo la, liñ soxla ci tawxiid lépp dafa daje ci biir loolu. Mu xam ne ko ni ko lii mooy tontu lu malaayka yi ci bàmmeel.